Di bind ça en pratiquant Ousmane Sonko, nga jot ko rencontré, jot a fekkee également ay rencontre yu bëree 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 bëri. Tey bu ñu la waxee li ci moom, est-ce que lu la bett la wala est-ce que sa xaar nga leneen lu ñëwul ak lu bokk ak li Pascal Boniface bind?
Non, xaar naa leneen, yeneen i ndama nga ca kanam, comme disait sëñ Saliou Mbacké li mu waxoon kii. Xam nga Sonko, man li ma ci gis mooy Yàlla du yónni yambar, maanaam Yàlla du ànd ak yambar. Dañuy wax ne yonent Yàlla Moussa sax bi muy dem war a rëcc Firawna, ñu ne bu ko dogaale woon ci diggante bi fi muy yeggee ci géej gi, da koy jàpp, da koy rey. Mais bi mu defee yëfi nit ba noppi la Yàlla di doog a ñëw ak yëfi Yàlla, maanaam gëm Yàlla mais wóolu ko, loolu beneen cas la. Maanaam Sonko boo ko nattee ci gëm Yàlla daf ciy fees dell, teewul nag muy nit comme ñun, parce que tamit yonent bi nit ñi gën a nirool moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit la ku comme ñun, Yàlla sax daf ko nattoo natt yoo xam ne nii pour rek humanité, maanaam ëllëg askan wi xam ne kii ndegam moom lañ def lii, kon yéen tamit lii mën na leen a bañ a kii. Mais da nga koy natt ci njëkk gëm Yàlla, beneen bi nga mën natt ko ci gore. Te ñaar yooyu soo nattee nit ci gore, amoo lu foo ko jamee. Générosité moom nit ñi waxatuñ ko, li nit ñi di am di ko wut te buñ ko amee yamale ko ci seen bopp, moom lay séddale. Te gis nga dañu ne yaay séddale doy na sëkk cër, maanaam sa wàll loolu la ci. Bu nekkee ne xeex bi mu jotee nañ ko dooree rek, li mu wax démb ne ancien inspecteur impôt la, dafa nekk fenn tax mu gis ay nit yuy jaay réewam, alalu réewam, lekk lu leen lewut, loolu moo ko révolté, naqari ko ba mu xëy teg syndicat. Une fois teg syndicat nekk ci ba ñu xëy ña nekk ci impôt am yéene teg parti. Am na quatre personnes, mën naa ci tudd rek kenn koo xam ne moom la ñuy wax Matar Sène, te mu nekk moom kooku moo ko dugal, maanaam moo ko avant Pastef di taxaw ci ñi mu am ci seen idée, nga xam ne bu ñu dee ñeent, Matar Sène moom ci la bokk. Mais une fois ñu wax ko ko, moom moo tànn convaincre Birame Souleye ak Bassirou Diomaye Faye ak. Mais une fois ñu def noonu ba nga xam ne mat nañu huit, dañuy jékki-jékki war a tànn nag kan mooy jiite parti bi. Biñ ko ko waxee dafa bañ, daa lànk, nit ñi ne ko yow la, mu toog ba man ko doog a ñëw jiite ko. Une fois mu jiite ko, am ci taxawaay bu mat sëkk, parce que teg nañu lu baax, tur wi baax na, le mot Pastef donte na day tekki leneen ci français, mais bu mu demee lépp lu mu ko jaral jaral na ko. Te lii mu yàgg gëm la yàgg gëm, bëggul nekk otage benn nit. Am na benn vidéo boo xam ne mi ngi convaincre benn boy, waa ji di ko wax waxu ay suñ leen jox politiciens yi comme ni ñuy def di leen jox nangam, mu ne ko looloo tax ñu di leen nax, parce que au contraire li mu yàgg gëm mooy politicien bi dafa jóg ne damay defaree réew mi, kon li mu war a defaree réew mi, waa réew mi nga xam ne ñoom la ñuy jox seen impôt, te saa yu ñu leen joxee seen impôt duñ ko dugal fi ñu ko war a dugal, waa réew moomu ñoo ko war a financer. Te loolu réussir na ko, mooy fexe ba teg base bi baax, nga déparé ak ñoom, wax ak ñoom dëgg, contrat boobu nga amante ak nit ñi, mu neex leen mu naqari leen, yaa ngi ci loolu. Te nit ñi ku leen di wax dëgg lañ ba même bu dee boo muy wax dëgg, dëgg gi du ma neex, mais su ma toogee à la limite li nga may wax dëgg moo may gën a kii. Mais dëggal boppam, nekk fa mu nekk di dénoncer, dénoncer boobu jural ko radiation, radiation boobu lu muy lu metti, nga xam ne bi ñu yegsee ba 2017 mu dem Plus Forest. Man dama lay wax loo xam ne man maa ngi koy fàttaliku, ku ñu doon wax Abo Jaxate ak yenn gars yi ñu ngi nekkoon TS ak Massaxo ba, maa ngi leen ziar. Teranga Sénégal benn genre groupe WhatsApp la, moom la Ablaye ñaan sax mujj plagier def ko parti politique am, parce que ay ndaw fa lañ nekkoon. Mais Abo Jaxate boobu, comme 2017 la woon, bon boobu PDS laa woon, mais dama daan nekk ak ñoom ci biir groupe bi, débat yi di metti. Mais jour bi Sonko melee ni lu caalit bi mu amee Prix Forest, parce que nu mu jàppoon ne noonu la affaire yi di sottee, ah dafa war a ñëw rek affaire bi sotti ak yu demee noonu. Boo gisee déclaration boobu, ma ne ko kii na dem jàjjiwaat li mu def nii rek, déjà lu baax la, xaw naa ko tooñ ak yooyu. Mais waa ji début bi boobu Sonko rek laa doon bañ a gis, man neexuma woon quoi. Mais ñuy dem à partir de 2018 day fa mel ni dañu ne nii rek. Man bi ñuy njëkk a kii, moo ma njëkk a jox Dañu daje hôtel Pullman fii place de l'Indépendance, mu doon ñëw ci avocat Karim Wade boobu, ñoom maître Ciré Clédor Ly ak yooyu. Ci laa ko xool rek, waa ji ma dajeeg moom rek, mel ni damay yëg dara sama yaram quoi. Après ma ne ko: "Sëñ bi, man yow laay parrainel." Mu ne ma: "Mais yow laay parrainel, mais du ma la voteel." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Parce que ñun suñ parti ak duñu am problème parrainage, te yow dañu ñëw pour éliminer la, te yow ku mel ni yow damaa bëgg mu bokk ci débat bi, maanaam tey ci candidat yi. Maanaam man dama bëgg élection boo xam ne ay nit ñoo xam ne ay borom bopp, même bu ñu amul ñu leen votel, comme maam kii, maam Adama Gaye 2007 ñëw bokk bal bi, def discours bi ak yooyu." Sonko yooyu la ma doon quoi, commencé waa ji di ma kii quoi. Après ma ñëwaat ci groupe bi, may wax benn waay di ko wax ci suuf, ma ne ko: "Waa ji de daa am sëriñ bu baax boo xam ne ci moom rek laa amoon complexe. Su ma toogee taxawee ci wetam, sëñ Abdou sax wax naa ko, su ma taxawee ci wetam, yëg-yëg bi ma daan am, man moom laay yëg. Maanaam pour man waa ji dafa am baatin quoi, parce que man yëg-yëg boobu, sentiment boobu, su ma ko doon am ci benn jëmm laa ko daan am. Wallaahi al asim, benn jëmm wàcc na liggéey après. Te loolu après 2019 la ma koy wax bi ñu gisantee. Mais bu ñu xoolee 2017 boobu, ñu indi ko assemblée, mu am fa taxawaay nag. Assemblée boo xam ne pourtant Déthié Fall ku am taxawaay la, pourtant Aïda Mbodj ku am taxawaay la, pourtant Moustapha Guirassy ku am taxawaay la, de même que maire Woré Sarr. Mais Sonko ñëw taxaw ci assemblée bi mel ni benn sëb ci cin. 119 députés wala 120 yoo xam ne sur 150 yi nga xam ne moom la APR am, moom bu mujj mu see di wax, ñoom ñooy mujj daw génn bàyyee ko fa, di wax dëgg goo xam ne daf lay dugg ak à travers ces émissions ak yooyu. 2019 candidats yi nekk 5. Man li ma doon wax naan ko yow laay parrainel mais du ma la votel, candidat bi ma amoon ñëwut. Ma toog, ma ne man ah, diw mii de bëgg naa ko, te pourtant boobu dama bëgg Idrissa Seck. Idrissa Seck laa gënoon a bëgg ci Sonko, mais mënumaa wóolu Iddi, mënuma wóolu Macky, mënuma wóolu Madické. Ñaar laa wóolu woon ci jamono boobu, mooy Issa Sall bu Pire ak Ousmane Sonko. Mais waa ji su ñëwee, surtout forme bi nga xam ne moom la Pastef doon defe boobu, amuñu ay moyens comme yi ñuy wax ni benn genre estrade bu ndaw la ñuy ñëw teg, décorer ginnaaw bi, du rëy sax ni nangam, nga ñëw gis ko mu def benn genre chemise rouge wala nangam, jël mbaxana bi ak yooyu. Mais buy wax, li muy wax day dugg sa xol bi. Waa ji ci laa dem a dem a dem ba ne waa ji daal dëgg-dëgg daal dama koo bëgg, dama ko fonk, dama ko naw. Mais loolu yëpp muy def, ñu ñëw ci Sénégal boo xam ne nag commencé defal ko conspiration. Li topp Sonko ci coow loolu ak Sénégal nu mu mel, loolu il faut être Sonko pour man ci génn. Ku Yàlla dimbali dëgg, waaye ku am fit dëgg, am njàmbaar dëgg, moo mën a génn ci rouleau compresseur bi nga xam ne moom la ñu déroulé woon pour yow. Waaw, surtout l'affaire Adji Sarr ak loolu, ak tamit taxaw carrément wax li xew. Waaw, teel a génn wax li xew. Léegi nag problème bi nekk ci léegi lu mu jaral ñii affaire 94, te li ko dal yépp Sénégal tax mu dal ko. Affaire Adji Sarr lan moo ko jur? C'est l'affaire 94 milliards. Rajo nañ la nga dem bersa benn cabinet, ay nit am yaakaar ci yow, ñëw indil la benn dossier, nga ne leen waaye dossier bii li ma gis, mais Sénégal lañ gën a sonal que sax man li ma ciy am. Dossier boobu 84 ne ko Sénégal lañ gën a sonal, parce que yéen 3 milliards yi ñu leen jox, mais ñun ñu jël suñ 91 milliards fay ko ñii, te alors que ñoom 3 mille lu mat 3 milliards lañ jënd ci yow. Jël dossier boobu ba loolu moo xañ ma Mamour Diallo postam. Ci la ñuy doog a monter conspiration boobu. Mais jëlal ni mu ci faatule Mariama Sagna. Chaque fois bu Ousmane Sonko di wax, li muy wax dafay bët nit ñi nii dugg sa xol. Beneen bi mooy képp ku ko bañ, da nga koy bañ a bañ a bañ a bañ a bañ ba bul kii, mais ñu ko bëgg buñ am ci moom sago ba pare, mais mën na leen a gérer. Ñëw fi élection locale yi yoo xam ne kenn mësu ko kii, ngeen def yeewi yeewi boobu, ay nit di la wor, malgré nit ñi di la wor. Soo demee ci vidéo yi, da daan anticiper di wane ne lu mel nii mën naa nekk ci dund bi, ay nit di la wor wala nangam nangam. Mais élection locale 2022, ni nga xamee ne noonu la fale maire yoo xam ne xalaatoo ko, mais maire yooyu ñu bëri dañuy wax Barthélémy Dias.
Mais maire yooyu, ñaata maire ñoo woor Pastef wala ñaata weer maire ñoo woor Ousmane Sonko? Xëy na nangam doo leen mënoo xam nuñ toll. Ñu ñëw ci législative yi, mu dàbbaliwaat, ñu gàllankoor seen liste titulaire, indi suppléant yi. Pour man loolu li ko gën a jox Sénégal, gën koo jox xool yi, loolu bokk na ci loo xam ne bokkoo ci doo falo, mu jaral la lim la jaral. Tey député yi nga gis ñu gën a am taxawaay, muy ay Ismaïla Diallo, da nga koy gis, ay Samba Dang, ay ñoom Daba Wañaan, ay ñu baree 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 bare ñoo xam ne à l'exception de waa Mbàkke ak waa Ziguinchor, maanaam mën nga ne ñi ci des ñëpp ay suppléant la ñu woon. Te xool nga fi mu leen indi ak taxawaay bi ñu am. Loolu di lu ama am solo. Nga dem a dem ba ci Afrique, ñëpp bëgg a mel ni yow. Wax nga Pastef Cameroun, Pastef Comore, mais nag kooku noonu di roy Sonko nekkul ne roy Sonko nekkul ne da ngay jékki-jékki mel ni Sonko, parce que Sonko 2014 la def ba 2017, ba 2017 mu affaire yi gën a yokk. Mais 2019 bi mu ci génnee ak ngor gi mu wane ci quatre candidats yi nga xam ne ñoo demoon, mel na moom taabal jooju ci boppam moom moo ci mujjul dem ci Macky Sall. Loolu constance la. Léegi nag loolu mooy tax man dama xam ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne Idrissa Seck la ñu voté loon, ay sëñ Assane Mbacké, ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ay ñoom Moustapha Diouf Lambaye, ay te ñooñu nag ñooy Pastef 2021 yi ñëw gën a xobe, gën la jàpp, parce que lan waa ji li nga koy wax mooy c'est un leader, du chef, c'est un leader. Leader mooy lépp looy séddale, bu teraanga ñëwee mën nga cee pare gën a néewle ngir ñëpp, waaye lépp loo xam ne musiba la, yaa koy njëkk a dékku ñëpp. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy le marque des grands hommes, grands hommes ci àdduna bi ak ci fopp, ci spirituel comme ci temporel. Loolu bu ñu demee ba Afrique tey kenn laam-laameewu leadership am. Xoolal jamono yi li ko dal rek, ñaata président kii Ibrahima mooy ki dëkk Burkina.
Ibrahima Traoré.
Ibrahima Traoré, gis nga sortie bi mu ci def. Kooku tey bu ëllëg bu nekkoon président pour tey États-Unis d'Afrique, Sonko dajale ko. Wala début solution wu États-Unis d'Afrique mën naa jóge ci Ousmane Sonko. Doom àdduna nag nii la, àdduna ñëpp mënuñu nekk ay Sonko. Ah, ay Sonko nekkul chaque fois lay am ci àdduna bi. Tey boo bëggoon a nekk Sonko, est-ce que da nga am Macky Sall bu la koy permettre? Maanaam yonent Yàlla Moussa moom lañ gën a tudd ci alxuraan. Mais yonent baa ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi ak yooyu, mais moom lañ gën a tudd ci alxuraan. Lu tax? Parce que dafa am benn Firawna bu ko may occasion boo xam ne par exemple di ko persécuter, mais moom mu am jotu man jomi mën koo dékku. Kon boo bëggoon a créer waat beneen Sonko, yan condition mooy réunir ba nga mën a am benn Sonko? Mais nag nekk Sonko yombul ci jamono bi, mais mën nga nekk tey bu doon yonent bi, ma ne la mën nga nekk ay Omar, mën nga nekk ay Ababacar, mën nga nekk, mën nga nekk, mën nga nekk. Ñu mel nii ku mën a nekk ci seen wat da leen di def l'ombre, mënoo ci dara, parce que benn biddiw la bu ko Yàlla defal, mais am na jomu garder loolu. Léegi nag yow boo bëgguta nangu li Yàlla dogal, da ngay sonn, da ngay ñaaw ci xare bi. Xam nga tey am na ñoo xam ne ni Sonko duggee ci l'histoire, ñoom mënoon nañoo duggaale ci l'histoire. Xam nga tey yonent bi yaa ngi koy tudd, mais foo ko tuddee, bu ñu waxee ba noppi da nga tudd saxaaba yi. Saxaaba yi da nga tudd ñeent ñi ci gën a fés. Tey mën nga nekk Sonko tey, nekk ak Sonko tey, mais nekk ci tey histoire Sonko fu mu yegg, turu Cheikh Bara Ndiaye mën na faa yegg de. Parce que lan la bi nga ñëwee fekk si gaa yàgg, histoire Sonko fu mu yegg, turu El Malick Ndiaye mën na faa yegg de. Mais mën ngaa nekk am El Malick Ndiaye te fañu la fal, defoo fa la nga war a def, noppi gën a ñaaw ci xare bi. Bëgguma tudd kenn nag, moo tax ma tudd El Malick Ndiaye. Maanaam yow entré nga ci histoire comme ni ci Sonko duggee, waaye boo tuut ci fenêtre bi ngay jaar, gaa yi continuer. Parce que nag li ma gëm mooy Sonko saxaar la duy daw. Te Sonko ni mu tege partem bi, dama koy faral di wax daal ne lépp lu jig yoonu murit jig na Pastef. Te da ngay xool ne Pastef bu Sonko ne yonent bi mooy royukaayam, soo xoolee doxinu Sonko da nga xam ne naam yonent bi royukaayam la, mais da ngay xam ne ku xam Sénégal la, ku gëstu histoire u Sénégal la. Yenn saa yi da lay saamandaay Amari Ngoone Sabel, yenn saa yi nga mën a gis Lat Sukaabe ak bi mu nekkee jamono yi ak Sali Portugal gi nga xam ne moo doon pooram.
Mais yenn saa yi da ngay dem ba mën a gis yoonu murit, nga gis ci Sonko ak yoonu mag ñu baax ñi yëpp, mais surtout yoonu murit. Xam nga lu tax man li gën a tax ma tàbbi Pastef? Dafa fekkoon ma doon lire benn livre bu Baye Mbaye Gaye Sylla bind, "Que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission de Cheikh Ahmadou Bamba". Boo duggee ci biir rapport yi français yi def ak yooyu, da nga fay gis le mot démouridisation. Wallahi Bamba, jamono boobu laa gis ñu bind, am na benn journal ñu def dépastéfisation. Man loolu bokk na ci li ma gën a frappé ci Sonko ba ma dugg ci moom. Ak beneen bi, bi ma sama benn xarit joxee benn lal, ma di ko yóbbu. Bis boobu dañu nuyoo, mel ni dafa am lu ma yëg sama yaram, mooy li ma lay wax ba di ko nettali sëñ Abdou. Ma ne ko li ma yëg ci kii, ci sama benn sëriñ bu faatu yaa 3 ans, ci moom képp laa daan toog ci keppaaram.